Asalaamaaleykum mbokki internet Seen Xibaar TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen wax ne bu leen fàttee abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, bouton joindre bi aussi bu leen ko fàtte, di leen ko bës su ngeen bëggee nekk membre ci chaîne bi, di si joxe seen xalaat, ndax soxla nañ ay collaborateur, soxla ñoo xam ne tamit ñoom la ñuy liggéeyal ci Seen Xibaar TV. Lépp luy wàllu information, wàllu publicité, loo xam ne dañ koy jàllale, muy buzz, muy série, muy politique, actualité sportive, lépp soxla nañ équipe boo xam ne moom lañ si bëgg a liggéeyal. Képp koo xam ne pare na pour ñu liggéey rek, soo ñu defee contact, danañ liggéey ak yow si Seen Xibaar TV. Kon tey nag entretien bi nga xam ne moom la président Ousmane Sonko def si la ñuy waxtaan, ndax gis nañ ne campagne yi jeex na, mu doon campagne boo xam ne jàll na niñ ko mën a waxee si jàmm ak salaam, donte nag ay tuuti violence gis nañ ko si, mu doon loo xam ne lu mënoon a ñàkk la, mais comme am na ba pare dañ koy ñaawlu, di wax ne ëllëg bu mu amati, ndax li nga xam ne mooy politique wala campagne électorale, combat d'idée la, du combat physique, du violence. Xel la, xalaat, dugg si askan bi, wax ak ñoom programme, ñu déglu la, ñu déglu la. Bu fekkee ne li nga leen di jox convaincre na leen, su leen convaincre, ñu woote la bu élection yi jotee. Kon nag képp kuy wax na doon discours boo xam ne discours bu rafet la, mu doon discours boo xam ne discours fédérateur la. Ñu ngi ñaan nag que le meilleur gagne, ki am programme bi gën na gagné. Waaye nag bu ñu sañoon, ñii nga xam ne ñoo fi nekk moom lañ bëgg ñu am li nga xam ne mooy majorité pour li nga xam ne moom lañ war a liggéey, ñu liggéey ko, muy reddition des comptes, muy développement Sénégal. Si contrat yi nga xam ne signé nañ ko, ñu dindi ko. Bu ko defee jeunesse bi yëpp dinañ mën a am avancement, yëg ne Sénégal mu ngi dox, ndax gis nañ ne autorités yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, liñ fi nekkoon mooy sàcc suñu xaalis ak wax. Kon ñi nga xam ne tey ñoom lañ fal, liñ leen falee mooy liggéey, ndax ñi fi nekkoon nekk ñu bon, génn nañ leen fi, ku si mel ne Macky Sall, ku si mel ne Amadou Ba, ku si mel ne Augustin Senghor, ñi nga xam ne ñoo nekk fédération, ñoom ñëpp, groupe boobu yëpp ñu jëlee leen fi, ay ñoom Antoine Félix Diome, ñu buub leen, ton leen fi, indiwaat beneen équipe. Équipe bi ñu indi tey nag, dañu ñaan accompagner leen, di leen ñaanal Yàlla tamit ñu liggéey liggéey bu mucc ayib, ndax wax kese taxul ñu indi leen. Leen fi indi mooy liggéey. Comme wax nañ nag bañ jox leen présidence bi, wax bañ jox leen Assemblée nationale, kon ñu ngi leen di xaar si liggéey. Dañuy dem si entretien bi nga xam ne président Ousmane Sonko def na ko ak Moustapha Diop, Awa Diop Ndiaye ak Issa Tine. Mu doon entretien boo xam ne def na si ay cours yu magistral, muy cours yoo xam ne wax na Assemblée nationale naka lay doxee, loi yi nga xam ne Assemblée nationale kese kese moo am droit joxe ko, moo am habilité def ko, ndaxte bu ñu waxee Assemblée nationale, gannaaw président de la République, Assemblée nationale moo si topp. Te Assemblée nationale fa la ñuy voté ay loi. Loi boo xam ne Assemblée nationale semble jàpp na ne dafa nécessaire wala mu baax si population bi, ñoom ñoo koy def. Loolu nag président Ousmane Sonko def na si ay rappel, mu doon loo xam ne loolu lañ soxla, loolu lañ bëgg a xam, ndax population bi dafa jot ñu xam niñ leen doon naxee dafa metti. Waaye nag léegi gis nañ ne lu baree bari ñu ngi koy xam. Tey ku jàngutoon sax, lu si bari yaa ngi koy xam si loi, ndax li nga xam ne dafay génn ay intervention di ko wax te mu intéressé askanu Sénégal. Kon nag mënuñu def lu dul di ko ñaanal li nga xam ne mooy jàmm, ñaanal ko tamit yoon bi nga xam ne jël na ko, Yàlla bu mu si am gàcce, ndaxte gàccem musiba Sénégal la. Ñi nga xam ne ñu ngi woote président Ousmane Sonko jote ak Diomaye, crise boobu Yàlla bu mu am Sénégal. Bu fi amee, dañu doon crise boo xam ne mooy gën a metti bu Senghor ak bu Mamadou Dia, donte fekke wuñ ko, waaye expliqué nañu ko. Kon nag nit bu la bootee di bëre, da nga koy ñaanal Yàlla mu am si ndam. Président Ousmane Sonko nag gis nañ ne ndam li lu mu bëgg la, waaye est-ce que population Sénégal pare nañ pour jàppale ko si ndam loolu? Ndax dafa laaj ay sacrifice yoo xam ne yu bari la. Sacrifice yi mooy que ni dana metti, ndax gis nañ ñi nga xam ne mooy ñi nekk si biir réew mi, nekk ay ennemis, doon ñoo xam ne daf leen a buub dindi leen fi, muy régime bi fi nekkoon ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon bokk ci système bi, ñu war leen fi jëlee, ñoom ñu ngi fi, ak ñeneen ñi nga xam ne tamit ay force lañ yoo xam ne force extérieure lañ, muy Union européenne, France, États-Unis ak yeneen pays puissance yi nga xam ne ñoo nekk ci biti, ñu am ay intérêt biir Sénégal, ñu war leen fee jëlee ñoom tamit, ndaxte lépp ñoo ko téye. Ndax gis nañ ne ndox mi ñoo ko téye, gis nañ ne courant bi ñoo ko téye, gis nañ ne connexion bi ñoo ko téye, suñu lekk ñoo ko téye. Est-ce que ñun pare nañ pour sacrifier wu pour lépp li nga xam ne tey extérieur yi ñoo ko téye, ñun ñu tegaat ci suñu loxo? Loolu nag pour ñu def ko, muy ndaw ñi, muy suñu papa yi, muy suñu yaay yi, daf laaj sacrifice, daf laaj ñu accompagner ñi nga xam ne tey ñoom ñoo ñu jiite. Kon nag nañu prêt pour sacrifice boobu def ko, ndaxte reddition des comptes, président Ousmane Sonko wax na si. Assemblée nationale bi, bés buñ ko installé, danañ teg benn haute cour de justice boo xam ne ñoom ñooy suivre ministres yi nga xam ne ñoo fi nekk. Mais est-ce que dañ leen a fal kese pour ñu nekk fi jàppaate? Non, non, yaakaaruñ ko. Kon nañ xam ne rapport yi am na ñoo xam ne jàpp nañ ne épinglé nañ leen, waaye suba kon buñ jàpp ne képp ku ñu épinglé rek dañ ko war a jàpp wala kaso la war a dem. Non, non, demeewul noonu.
Rapport ne veut pas dire que ni nit ki coupable la. Mën nañ la rapport, mën na la jàpp te doo nekk coupable. Kon loolu nañ si bàyyi xel. Te faluñu leen rek pour ñu nekk di jàpp, waaye dañ leen a fal pour ñu développer Sénégal, dañ leen a fal pour ñu nekk président tous les Sénégalais. Loolu nag le président Ousmane Sonko chaque fois génn mu ngi koy fàttali si ay discours am, ndax ñun dañuy jaawale discours campagne ak discours boo xam ne nit ki bu toogee di wax li nga xam ne mooy réalité. Ndax nit moom bu fekkee ne dafay def campagne, lépp loo xam ne jàpp na ne su ko waxee dana mën a convaincre askan bi ak militant bi nga xam ne moom lay jàkkaar lool, daf koy wax. Waaye nag réalité terrain bi tamit dafa am, nañ xam ne réalité terrain dafa am. Ndax boo nekkee si biir léegi responsable nga, léegi gérer nga lépp, yaa xam li xew, ndax lépp mu ngi say loxo. Kon nag nañu fexe ñii nga xam ne fal nañ leen, ñu xool noo xam ne moom lañ leen di jàppale, ñu ban leen a teg pression, donte pression nag munta ñàkk, waaye xam nañ ne Sénégal ñun dañoo yàkkamti. Yàkkamti boobu nag nañ ko jël teg ko fële, topp si seen gannaaw, di leen surveiller, teg leen bët. Bu fekkee ne yoon wi ñu jël yoon wu baax la, ñun ñu xam ko, ànd seeg ñoom. Bu dee yoon wu bon la, ñu tegaat leen si raay bi. Ndax noonu la ko président Ousmane Sonko waxee si parti Pastef, si entretien bi ñu duggee si parti Pastef, dane parti la boo xam ne démocratie la, liberté d'expression daf see am. Nekkul parti boo xam ne rek da ngay ñëw ñu lay wax comme parti yu njëkk yi fi amoon, ñuy wax ne ay discipline de parti, nit ki toog def lu ko neex, wala ñuy wax ay homme d'état di sàcc xaalisu réew mi, di wax homme d'état di fen askan bi. Loolu lañ ne loolu du homme d'état. Homme d'état mooy ki nga xam ne ku bëgg réewam la. Un patriote mooy ku bëgg réewam, di doxal réew mi li koy jëmale sa kanam, mais pas kuy sàcc wala ngay fen bëgg a taxaw ne patriote nga wala homme d'état nga. Loolu lañ ne jeex na fi. Moo tax nag Pastef indi na beneen touche, muy touche boo xam ne soo amee sa xalaat da ngay toog si parti bi wax ko. Loolu nag la ñuy wax parti politique yu baree bare yi nga xam ne bëgg nañu juddu wala ñu ngi juddu ginnaaw Pastef, na Pastef doon seen référence bu bëggee, bu fekkee ne bëgg nañ koo raw. Parti yu yàgg yi nga xam ne nag ñu ngi fi, nañ ngénte waat seen bopp, defaruwaat bu fekkee ne bëgg nañ askan bi toppaat leen. Ndax réew dafay am parti au pouvoir, am tamit opposition. Opposition bi ñu soxla nag mooy opposition boo xam ne débat d'idées lay def, waaye doonul opposition boo xam ne day taxaw rek di def ay saaga ndey, ay mots yu incendiaire ñu koy tegal. Ndax nañ jàpp ne àdduna bi léegi ñëpp a yeewu, ku fen midi, midi 5 ñu won la li nga wax ne dëgg la wala du dëgg. Moo tax ñoom Pape Djibril Fall, ñoom Barthélémy Dias, ñoom Bougane Gueye, ñoom ñëpp nañu defaraat li nga xam, nañ defaraat seen toogaay bu fekkee ne bëgg nañ briller ci politique. Ak kii nga xam ne dafay soog a jóg muy Tahirou Sarr, na defaraat discours am, bañ koo yemale rek ci étranger yi ak séjour. Ndax ni tamit da ngay defar sa bopp. Bu fekkee ne Yàllaa ngi lay may ngay jóg, na nga fexe li ngay def nga gën koo yokku, gën a xoolaat fan ngay teg sa tànk, waaye doo ñëw rek taxaw ci benn discours tey ko. Discours boobu bu jeexee jeex na. Discours boobu li tax ñu naan bu jeexee jeex na mooy gis nañ ne président Ousmane Sonko ñëw na wax si rek, nit ñëpp yaakaar na sa yaakaar tas na. Waaye nag nationalisme na nga xam ne dafay continuer di dund. Kon soo ko bëggee dundal, nekk fi dualité mu am si diggante yow ak Pastef wala diggante patriote yi ak nationaliste yi, kon na nga defaraat sa gannaaw, defaraat li nga xam tamit mooy sa discours. Ba tey président Ousmane Sonko, biñ ko laajee si 1000 milliards yi, moom nee na lam siy wax, wax na ko si ba pare. Léegi nañu xaar li nga xam ne moom la ñuy teg muy haute cour de justice bi, ñu xool liñ doon wax lépp ndax dëgg la wala du dëgg. Ndax ñi nga xam ne ñooy ay détracteur am, nee na nañu def ndànk, ñu toog xaar, ndax moom du leen déglu sax. Moom nee na lépp lu muy wax, wax na ko, pare na si. Li muy xaar mooy beneen débat mu defaat ko, ndax moom nee na dafa jàpp ne mooy maître du jeu, moom mooy orienté débat am fu mu ko bëgg a jëmale, waaye kenn du ko woo si débat si nit ki li mu bëgg, waaye moom si li mu bëgg lay woo ay co-débatteur am. Kon yéen ñi nga xam ne yéenay déglu président Ousmane Sonko wala ngeen koy topp di opposé wu, xam leen nit ki état d'esprit, xam leen nit ki ay stratégie yan lay teg pour ngeen mën di défier ay waxam wala ngeen mën di contredire li nga xam ne mooy ay discours am. Ndax moom bu waxee, chaque fois gis nañu moo leen di jiital si condition yi mu bëgg, mais jamais yéen ngeen jiital ngeen fekk si ko si terrain politique bi ñëw malmené ko. Chaque fois gis nañ ne lu si bari moo leen di malmené. Loolu nag changé leen seen discours yi su ngeen bëggee nit ñi gën a am luñ leen wegee, te ngeen ñuy indil lu bees, ay wax yoo xam ne dinañ ko challenge. Mais yéen amu leen dara, benn discours boo xam ne dinañ ko challenge, ndax amu leen discours mbedd, amu leen discours biir néeg. Kon seen xibaar TV la ñu leen wax ne bu leen fàtte abonné te ngeen di bës cloche de notification bi.